Salaamaaleykum wa rahmatullah. Nañ seetaan vidéo bi te ñëw ci commentaire yi. Na ko ñëpp seetaan nag te partagé ko.
Alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udhu billahi min ashaytani rajim. Inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytani rajim. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala alhadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wattamkin. Amma ba'd, fa hadha alyawm yawm al-eid likulli mu'minin muslimin muhsinin sa'id. Ashkuru Allah tabaraka wa taala fihi ala kawnihi surara linnabi wa liman yaqtafihi. Salla wa sallama wa baraka alayhi Allah fi alihi wa sahbihi wa kulli man talah. Wa usikum fihi wa ba'dahu bi mulazamati ma ikhtira lakum min al-akhlaqi wal aqaidi wal aqwali wal af'ali. Wa salaamun ala al-mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin.
Léegi réseaux sociaux yomb na, boo taxawee sëqat sax ñu filmé dugal diw borom xam-xam la. Benn aaya sax da nga koy tere ñu ne la borom xam-xam nga. Boo xutbaa ñu dugal ko, boo defee discours ñu dugal ko. Loolu nag moo nax gone waa bis yi, nga xam ne gone yu bëri dañ naan indil ma fu diw di taree alxuraan, fu diw nangam, diw jàngut. Am nañ koo xam ne tey dama mujj ma ne ko yow est-ce que réellement xam nga sëñ Muntaxa, maanaam xam nga sëñ Muntaxa ñaata at la am? Benn vidéo bu ma gis mu naan lu tax Muntaxa ñëwut fii, ma ne ko yow xanaa bu dul dara sax, bu dul dara or ay diineeg yooyu noonu nga ormal sax mag gi, maanaam mag gi nga xamante ne kii kat boo jëloon sama baay mat na ko ñaar doomam rek moom ak sama baay wala sama maam. Nga xam ne foofu li nga fiy jàngate mooy waa bis yi dañ leen a nax. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Tey boo jàngee histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent saa sallam yitteem moo doonoon fexe ba jëlee nit ñi ci ak réer, andi leen ci ak leer, jëlee nit ñi ci jaamu ay xërëm, andi leen ci ñu jaamu sunu borom subhaanahu wa taala, ak yërmande bu mu am ci li ko yàlla wan ci mbugalum sawara, ak sañ-sañ bu mu xam ci sunu borom subhaanahu wa taala. Buy wax ak yow da ngay sentir xikma boo xamante ne nii pour gindi la moom moo ko tax a jóg. Par rapport ak nag imaginer waxa bés bi su ñëwee, li ngay njëkk a sentir moom ci moom mooy kii moom daa ñëw rek pour mer loola, toroxal la. Nga xam ne yaa ngi sentir benn reewande, benn arrogant boo xamante ne yaa ngi koy sentir ci moom. Nga xam ne même tey bu fekkente ne ni sax da nga gis ne lim lay wax dëgg la, doo bàyyi xel sax loolu, parce que reewandeem kese ngay teg, ndax moom loolu lay bëgg. Waa bis intention moom ni muy doxee ak yow mooy lu la naqari, lu mu xam ne naqari na la, moom loola da koy jël teg ci sa kanam. Après mu ne sunna, après mu ne daawa bi, après mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, après mu ne alquran, ak di wax ci loo xam ne boo ko ci laajoon dara xamu ko ci. Te alquran moo ñu tere di wax ci lu ñu amul xam-xam. Foofu li nga fi jàngate mooy kon booy laay waxal nga xam ne dañ leen a nax, def leen dañoo juddu démb tey wan ma fu diw nange. Am na koo xam ne dama naan boo mu wanee fu Sëñ Muntaxa di jiitee fu Muntaxa di jiitee julli, ma xàcc doon nangam, damaa dem ba maar ci ma tegal ko vidéo bi, parce que day am yoo xam ne dafa terre à terre sax, dafa xeebu ngir yow xam gi ngay xam Sëñ Muntaxa ak tolluwaayam ak li xam-xam jara Sëñ Muntaxa ak fi mu ci jaar yëpp. Ab gone gu juddu barki démb, ñaari xadis ngay mokkal, bëgg a fàtt nit ñi seen xalifa général yi jànguñu, waa xoolal cheikh bi, xoolal nangam. Loolu du diine. Bu fekkee da ngeen a bëgg a daawa te yàlla rek tax ngeen di def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen di dem jàngi ba am xam-xam, woote débat, nit ñëw fekk ci leen ci. Waaye daawa boo xam ne commentaire ci ay commentaire nga ko bëgg a yamale ak di dagg ay vidéo di ko dugal, loolu nanga kan nga ci mën a convaincre bu fekkente ne dëgg la yàlla bëgg a dégg? Dem leen jàngi, bu ngeen amul xam-xam da ngeen di toog noppi. Ku wax ngeen ne ko amoo xam-xam, te du ngeen débat. Buñ leen woo ci débat ngeen bañ, du ngeen wax ci lu ngeen xam, rëy ngeen ay làmmiñ, mën ngeen a fen, naqari ngeen deret, bon ngeen ay xol. Ñu bëri ci yéen bu ñu gisee vidéo bi gàcce la ñuy am. Te réseaux sociaux moo développé rek, waaye ak a neexoon jamono booba ni réseaux sociaux mel nii mu mel ko. Mais nag malheureusement ay gone ngeen, ay victime ngeen, dañoo takk ay buum ci seen baat rek di leen womet. Ay quelques personnes ñoo nekk ci kaw di leen fen guddi ak bëccëg. Ñenn ñi buñ tëjoon Google, billaahi bari na waa bis yoo xam ne buñ ne woon tey supprimer nañ Google, ñu fay seen téléphone. Google loo leen laaj dañuy dem tàppe Google, bu dul Google dara xamuñu ko.